Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net. Léegi ma am ci bunt boo xam sax dama fay barasti ko, gis naa léegi nga tudd ko, te dañu lay faral di dégg sa jotaay yu bare bari, da nga koy tudd, muy Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne Moustapha Sy loolu, Moustapha Sy daati mi nga xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ saa su yëkkatee kàddu da nga koy remercier, da nga koy gërëm. Lan mooy seen relation?
Jàmm ak salaam. Sëñ Moustapha Sy mën naa am xamoon na Selbé par internet, mais gisul Selbé ci jëmmam. Man aussi gis naa mu sëñ Moustapha Sy par internet, ci télévision yi, mais gisumoon jëmmam. Far sunu Borom subhanahu wa taala may ma ma tëdd di nelaw, gis sëñ Moustapha Sy dugg sama biir kër, fekk sama robinet tëjee, mu ubbil ma ko.
Mu ubbil la ko.
Mu ubbil ma robinet mi, ndox mi xelli. Te loolu xéewal la. Xëy na sama wërsëg tëju woon na. Moom si Malick, surtout wàlliyu bi mu doon ñëw di ma xettali rek, di ma dimbale, ubbil ma sama robinet, parce que si Moustapha Sy su ma xamee man loolu sama intérêt la, nekkul intérêt moom. Moom surtout wàlliyu la ba pare, man may taalibe bu xeebu bi. Beneen yoon ma géntaa si Moustapha ñëwaat sama kër.
Encore.
Ma seet koo xam ne jóge na sëñ Moustapha Sy, taalibe sëñ Moustapha Sy bu bëgg sëñ Moustapha Sy ba nga xam ne kooku dafa def sëñ Moustapha Sy muy Pape Sow. C'est que nag dafa fekk baayam doon taalibe sëñ Moustapha Sy, maa ngi koy nuyu. Soxna Pape Sow doon liggéeyal sama benn xarit. Léegi nag ci laa dem ci kooku, ma ne ko dimbale ma, dimbale ma ci Pape Sow, yóbbu ma sëñ Moustapha Sy, parce que damaa gént sëñ Moustapha Sy ñaari yoon, maa ngi koy gis. Ne ma ah, ma ne waaw. Mu daal dem. Léegi nag buñ ko waxee rek, mu ne kooku moom mi ngi may bàyyi xel. Kon xam naa mi ngi ma doon seetaan, ndax man ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, di nga bëgg Selbé Ndom, ndax laa ilaha illallah, barakati laa ilaha illallahu, man kese maa fi waate. Man dong bañ damay romb sax dañ naan ma barke laa ilaha illallah. Ku caa damay ñaawale, maa ngi li koy ziar, daf may ñaawale barke laa ilaha illallah. Xëy na loolu la mu recevoir ma nag, dalal ma, waxtaan ak man, macha Allah.
Lu yëg foofu?
Laay damaa mel ni ku ko xam 100 ans, moom amul problème, diisu de. Laa ilaha illallah.
Xam nga mbooloo mu toll ni, xam nga daayira Moustapha Sy, gis nga ni ñu toll, dëgg la. Ziyaar nañu am, mais ku ci nekk da ngay bëgg ndeysaan saafonte toog ak moom.
Ak a yëg nit, ak a yëg nit. Man de dogu naa ko ci laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, musumaa gis ko woyefe noonu. Barakatil quran, ndax man bu diisoon ci man keroog laa fay gëj, keroog laa koy bàyyi. Mais laay day waxtaan ak yow, reetaan. Keroog daf maa gunge sax.
Xoolal ma loolu.
Billahi wallahi wa taala, sëñ Moustapha daf maa gunge.
Muy lu rëy.
Sama doom bi duggul woon de, man doogu maa duggoon, waaye dafa génn fekki Mouhamed.
Kàlla mbokk yi, ñu dem page de pub dellu si. Assane Fall, faw nga seddal ko bëggam Serigne Fallou Mbacke, di taalibe akkan ci dal weeg yar wi, yërmandeem ngir wàccil coono yi askan wi ak bëri yërmande. Assane Fall moo tax mu ne ma lépp luy xeetu tissu sañse, di tissu bu mu mënta doon, jaratul ngeen di dem fenn. Waa lii ay sañse dong la ci Global Textile. Bépp soxna boo xamante ne bañ nga sa borom kër daan lay folli, ay waaye seetal Assane Fall bëgg Fàllu, boo demee itam sa borom kër daan la falaat. Waay waay soxna yi, Assane Fall bëgg Fàllu borom Global Textile dina leen jaay en gros, indi leen mboolem xeetu tissu yi xew ci jamono, moo xam tissu xartum, wax, voile, bazin russe. Li ma gën a neex ci Global Textile, boo fa demee da nga fa fekk ay ndaw yu ànd ak taalibe, ànd ak dal, waaye xam lool seen liggéey. Ma ne bu leen yàkkamti, adresse ba dinaa leen ko jox. Global Textile moo ngi nekk ci diwaanu Parcelles Assainies, unité 12, près du Sénélec. Numéro téléphone bi mën ngeen daal di woote ci 77 967 78 88, 77 967 78 88, wala beneen numéro bi 78 193 35 35, 78 193 35 35. Bu fekkee beneen adresse bi la ca Parcelles Assainies, unité 10, près de l'ancien garage église. Assane Fall Global Textile, bëgg Serigne Fallou Mbacke, waaye jeex tàkk ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq, mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke, xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Toog ak moom, chaise a ngi nii, Lamine toog, sëñ Moustapha Sy toog nii di waxtaan ak sama doom naan ko góorgóorlu. Maa ngi koy ñaanal mu gudd fan lool. Ci la ma may xarum tabaski.
Xaru tabaski.
Dama faa dem yàggul, tabaski jot, may ma xarum tabaski.
Ah waaw, soxna Selbé, loolu rëy na loolu. Dëgg dëgg dëgg.
Xam nga man ginnaaw sama baay bi ma jur ak sama borom kër bi ma doon sëyal, kenn musuma may xaru tabaski. Yeewal ma xar jox ma, maa ko daan liggéey. Mais sëñ Moustapha Sy moo ma wàccee loolu. Billaahi wallahi watallaahi, gàmmu jot ñu jox ma invitation d'honneur, ma topp ko. Su ma woowoon Arabie Saoudi, Makkatal Mukarrama, ni ma gunge ma, insha allahu rabbi, bu ma feebaree sax dinaa raam topp ko. Ndax moom toog déglu waxtaanu sëñ Moustapha Sy dalay delloo ci Yàlla. Billaahi wallahi watallaahi, waxtaanam teey na, waxtaanam sëñ Moustapha Sy dal na te yar na entourage am yëpp. Mustachidini wala mustachidaat ak ñoo yaru te jàng. Et man je suis né mouride et je vais mourir mouride, mais du tere wa ma shahidna illa bi ma alimna. Billahi, baaxaayam am na commencement mais amul fin. Far sunu boroom, gis ngeen ko ci internet bi, ma tëdd di nelaw, sunu boroom won ma sëñ Moustapha Sy mi ngi taxaw ci géej, ñu defal ko comme genre njoowaan nga xam ne dafa am quatre tànk nii, am quatre nii, boo xam ne dafa téye nii ci kii weñ bi, téye di xool ci géej gi. Sëñ Moustapha Sy dafa bëgg ndox, xawma ko woon, Yàlla ma ko woon. Beneen bi ma gisaat ko, billaahi wallahi watallaahi, sëñ Moustapha Sy sunu borom tabaxal ko château ci géej gi, château bu rafet ci digg ndox mi. Waaye kii mi ngi fii, yal na fi yàggul lool te ànd ak wér, sunu borom defal ko loolu. Ñetteel bi ma gisaat sëñ Moustapha Sy nekk biir këram, kër goo xam ne ay verre kese la am, leeru jant bi moo dugg ci biir kër gi. Billaahi wallahi watallaahi, na nga kii indil kaamil ma teg ci sama loxo, parce que dama leen di gën a yokk mustarshidin wala mustarshidaati, xam ne nañu téye li ñu am.
Alhamdulilah. Mais li nga gént ci li nga gis ci gént ba nga toogee moom, éclaircir nga ko, wax nga, waxtaan nga ci moom.
Xam nga sëñ Moustapha nag, nit toppal chance ma ci am dafa rëy, ndax nit topp na ko 10 ans gis ko yombut. Dafa doon bàyyam ba almaktum, Cheikh Tidiane Almaktum radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Ñi ko soxla dafa bëri te moom li muy génn bëriwut. Boo amee chance gis ko benn yoon, après amatuma, amaguma occasion pour toogaat ak moom, parce que du ma ne bëgg na ma rek tout le temps naa leen solal, dama koy gis wala may dem këram di taxawaalu. Non, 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 non. Ginnaaw am na benn cër bu ma may te bëgg na ma, ndax Tiwaawoon da leen di laaj est-ce que yéen a ngi toppatoo soxna Selbé. Dañ may teg ci hôtel bu baax, hôtelam boobu mu tabax, dañ may def ci néeg bu baax, samay lekk daf may fekk ci, macha Allah, teg na ma fu kawe foofa mu ma teg nag. Yal na ko suñu borom gën a tegaat tax, ndax suñu borom teg na ko fu kawe ba pare. Kon liñ koy ñaanal rek mooy gudd fan rek ci Malick. Li may defal yëpp sax mënuma ko wax, xanaa di ko gërëm rek, di ko bàyyi ko Yàlla, di ko bàyyi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ku yonent bi doon sama Cheikh Ahmada Tijani doon sama Seydi Hadj Malick doon sama sëñ Babacar Sy mi wax ne bu ma rusutoon sama baay, ku ma woo ci sama nataal ma wuyu la. Waaye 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 ñàkk xam sëñ Moustapha Sy wóorul, waaye wóorul, wóorul, wóorul wallahi.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.